ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. فإني قد تشرفت بتناول هذه الكلمة الشريفة وآداء هذه الرسالة الكريمة التي حملت من بين طياتها ومضامينها تحيات التي قمنا هذا المقام بإذنه وبالنيابة عنه، وهو الخليفة العام لطريقة المريدية الشيخ العلام الشيخ محمد المنتقى ابن الشيخ محمد البشير، وألقيها إلى حضراتكم السامية ومعاليكم العالية. فإن الشيخ محمد المنتقى قد استحسن جدا لهذا اليوم القصيدي، وهو مبادرة قيمة نظرا لأهمية جليلة التي نالتها القصائد القديمية، لما عرفنا جميعا ذلك المقام القصي العالي التي احتلت وما حظيت به من علو القدر وعظم الشأن وقداسة السر عند مؤلفها الكريم الشيخ ومولانا العبد القديم عليه رضوان الله تعالى الباقي القديم. فلذلك لقد أولى الشيخ محمد المنتقى إقامة الأيام القصيدية أهمية كبرى وقصوى، حتى أنه قد اصطفى بين المقيمين لها، فلم ننس ذلك اليوم القصيدي الذي أقامه في ساعة دار بن في السنة الفائتة لإكرام الخطاط الكبير الشيخ مصطفى مكي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi am mbégte bu baax ak cant ci taxaw fii ci seen biir di indi leetaru Sëñ Muntaxa bii nga xam ne moom lañu fi wuutu te moonu ko yónni. Di leen ci gërëm bu baax, di ko jàng ci seen kanam, ndax moom day koo xam ne dafa rafetlu bis bi lool, moo tax mu yebal nu ñu ñëw ci seen kanam. Looloo tax gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, man ak bokk yi ma àndal, ñuy nuyu bokk yi ñu fi fekk yëpp, di am mbégte ci nekk gii ñu fi bokk ak ñoom nekk. Di nuyu itam mbooloo mi nga xam ne mooy kuréel gii nga xam ne moo taxawal bis bii ci njiital seen kilifa Sëñ Sam Diop mii ci sunu wet. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko sant moom mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal ba taxaw bis bii, ak mépp mbooloo moo xam ne fekk si nañ leen ci bis bii di bisu xasida. Di ko rafetlu lool, di leen ci ñaax, di leen xamal ne bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha rafetlu na ko lool, réyal na ko lool, ba tax na dara warul lool nag lu weesu xam gu mu xam ni xasida yi màgge ak daraja ji mu am ak ni mbiram réye ak ni mbootam selle.
Ci ki nga xam ne moo ko def muy Sëñ Tuubaa Cheikhna Ahmadul Xadim. Loolu tax na moom ci boppam baye boo ma ne ci seen biir la bokk, mbaa ngeen bokk ci biiram, ndax fan yii ñu weesu ci màggalu Tuubaa daaw bi ñu ko màggalee ba bis ba dellusi, gis ngeen bis ba mu taxawaloon, muy bis boo xam ne nee na woon Cheikh Massamba Mbacké mi nga xam ne kenn la ci bindkati Sëñ Tuubaa, moom la ko doon defal ngir di ko màggale, ngir li mu bokk ci bindkati Sëñ Tuubaa. Lu mu doon bindal Sëñ Tuubaa xasaayid la ko daan bindal, moom ñu bari la, waaye moom tàmbale na ci moom keroog loolu yi la wax. Xasida itam di lu rëy, di lu am solo, loo xam ne mbiram xajul ci ay waxtu, xajul sax ci ay bis ngir nga wax ci mbiram, ndax dafa am maanaam mu rëy, am ay xaaj yu bari, amit lu mu làmba moom ci biiram, waaye amit jagle. Ndax xasida boo dee seet da nga gis ne am na ci yoo xam ne xasida yi jàng rek la, sëñ bi da koo taalifoon ngir jàngale. Am na ci yoo xam ne da koo taalifoon ngir muy ay munaajaat digganteem ak boroomam tabaaraka wa taala, yoonu kenn nekku ci. Am yoo xam ne daf ko taalifoon waaye ay xasaayisam la yoo xam ne bokkut ak dara. Bu ngeen seetee xasaayis yooyu da ngeen ci gis ne xasida day sëñ bi ci lawxul mahfuuz la koy tuxale. Da ngeen gis ne it xasida it ay karaamaam lañu, te waxal na ko boppam itam. Kon gis ngeen ci dayub xasida loo xam ne day wane ne xasida suñ borom da koy puukarewoo ci kanamu yonent bi, di ko puukarewoo ci kanamu malaaka yi, di ko puukarewoo ci kanamu yonent yépp. Xasida itam sëñ bi wax na ne day yëngal xolub malaaka yi ak xolub yonent yépp, di leen bég lool itam. Te li ci gën a yéeme, wax na ne suñu borom da ko yëkkati ba ci arash ak kursi. Xasida itam di loo xam ne suñu borom lu dul alquran du hadis moo ko gënal sunu borom. Ci biir xasida yi tudd naa ci léegi lu ñuy wax munaajaat. Da nga ci fekk lu bari, da nga ci fekk sëñ bi di ci def ay istixfaar, da nga ci fekk sëñ bi di ci def du'a, da ngeen ci fekk mu di ci def asalaatu wa taslim, da ngeen ci fekk yu bare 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 ba ci zikr, da ngeen ci fekk sax mu di ci def shukr itam. Kon xasida yu bare bare la loo xam ne moom la làmboo. Te Yàlla def na lii ma wax lépp lu ci ne sëriñ bi waxal na ko boppam, loo xam ne bayit la woo xam ne sëriñ bi moo koy bind, ma mën leen koo leeral ci mboolem tudd googu ma ko tudd. Bu dee ci taalim nga xam ne sëriñ bi da koo defoon ngir jàngale, da ngeen fekk na mu di ca wax ay kiimaan. Wa kullu maa li yantami min nazmin min nasrin aw muntazimin faj'alhu yaa dal karami nuuran li si taallumi. Loolu sëñ bi di ci wax ne lépp loo xam ne dafa tukkee ci man, ñu di ko askanal ci man, muy mbind wala muy wesar wala lu ñuy way, na nga ko def muy leer ci aji sàkku ji xam-xam. Loolu di lenn ci ay xasidaam. Li yaquudul ilma wal xalaawa haadin bi xatti yakshifu dalala, di wax ne sun boroom mooma wommatal xam-xam, di ci daje, di ci dindi itam ak réer ci sama mbind yi nga xam ne maa ngi koy bind. Habliya kaw na qalami muallima taalima man yaquudul ulama. Sunu boroom moo ma may ci samay xalima mu nekk ak jàngalekat ci képp koo xam ne Bëgg ngaa dem ci sa borom. Daa midaadi wa qilaamil yawma wa baadahu taalima xattil qawma wa bi tawaali fi anir quluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Ñu di ko jàng saa su nekk, di ko jàng bis bu nekk, di ko gis. Washrah biha sudura man taallama washrah bihi sudura man taallamu sharhan bihi laa yaatarihim dolamu. Na nga ubbi dëndum ñi nga xam ne dañoo bëgg a xamlu ci mbind yi nga may bind te dara bañ leen caa gàllankoor. Sayidina Muhammadin wa sallima wa bi tawaali fi aftil ulama. Mboolem boroom xam-xam yi, sama mbind mii na doon loo xam ne moom lañuy defi ifta, moo leen di ubbee buñ gagee ba xamatuñ fu ñu jëm, sama mbind mii na leen ubbee ba mu leer nañ. Yaa man malaikatahu shuhuudu salli ala man ismuhu mashhuudu wa alihi wa sahbihi wa sallima wa shahbi xatti sadra man taallama. Sëñ bi nag dana jëfandikoo ci ay mbindam, léeg-léeg nga dégg mu ne qasaidi wala qasidati wala xatti wala kitaabati wala midaadi wala mu wax aqlaami. Yooyu yëpp dafay koy jëfandikoo, waaye lu mu ca mën di jëfandikoo da nga gis ne lépp lenn le. Bu fekkente ne xasida dafa am ci làmmiñu arab nuñ koy waxe ne shi'r dafa war a mel nii, dafa war a mel naa, mawzuun, maqsuud, lu demee noonu, bayit woo xam ne wenn la, nii la tudd, ñaari bay nii tudd. Sëñ bi dafa jël lépp boole ko ci tënk yooyu: xasaayidati, xasaayidi, xasidati, kitaabati, xatti. Loolu lépp dafay tegtale mbirum sëriñ bi, te bu ko waxee mbind mi la ci jublu. Te li ci gën a yéeme, mbind moomu mu ci jublu, li mu yi ma lim fii ci munaajaat yi, zikri, shukri, lim ko ci yi nga xam ne suñ boroom da koy damoo ci kaw nit ñu baax ñi, yooyu yëpp teewut ngëneel li mu am la ngëneel yi rëy rëy moog yii mu bindoon te jublu ci woon jàngale ñooyam képp ci moom. Ngëneel yooyee mu cay wax lépp mi ngi ci biir yooyu yi. Ndax bu ngeen demee ci munaajaat ni ma ko waxee léegi, da ngeen ca fekk mu wax ca lu bari ci sëñ bi moom li muy wax ci mbind, ci xasida yi nga xam ne xasida da koy def, da koy defal day lu bare bare bari. Maa ngi doon bàyyi wa alihi wa sahbi wa sallima wa cal tawaali fi surur ulama, bu biyee mu ne wax bi tawaali fi shukukal ulama. Loolu lépp ay wax la yoo xam ne lépp mel na maanaam la, mooy doon na loo xam ne boroom xam-xam yi, fóore yi, ñëpp mën nañ ci sukkandiku, mën nañ ci gàggandiku. Bu ñu seetee loolu dong la mooy wax ji, loolu lay firi. Mën nañoo bàyyi loolu ñu jàll ci munaajaat. Munaajaat doon loo xam ne du teg li muy tegtale tabattulul abdi wanshigaaluhu, génn gi nga xam ne jaam bi dana ko génn ci àdduna, gannaawal ko àdduna, jëm ci boroomam, wéetal ko. Loolu mooy munaajaat. Soxla woo boroomam te du soxla woo leneen du dul boroomam, soxlawul àdduna, soxlawul leneen. Wàccal munaajatika indi ahla min gayriha yaa man ladayhi ahla. Sama munaajaat yii may defanteeg yow kat, maa ngi ñaan nga def ko loo xam ne du ni muy neexe ci man, du am leneen lu mel ne lu neexe noonu ci man lu dul loolu nga xam ne moom lay def. Naajeytuhu wa qabila tanaajiya mutqaada lii maa kuntu minhu rajiya. Maa ngi jaa di déeyaale yow, nga nangul ma sama déeyaale boobee nga xam ne jox nga ma lépp loo xam ne maa ngi ko doon sakku ci yow. Loolu sëriñ bi moo ko bind. Wa naaji bihi rabbi alladi jaada lii bihi wa maa lii fi gayri ilahi udulu. Mujaajaat yi may defanteeg yow, may nga ma ci loo xam ne tax na sama mbir, sama yitte, sama xel, sama xalaat, lenn loo xam ne dana jeng jëm ci loolu suñu borom du am.
Ci biir munaajaat wax naa ko léegi, da nga ci fekk istigfaar, fastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Da nga ca fekk faskurullaha kathira waskuruni askurukum wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kitaabati dhikrun wa shukrun wa sadaat, allahu arshada qilaami wa sadaat. Zikr yi nga xam ne mi ngi koy def ci biir xasida yi ak shukru yi, muy cant gi mu ci cant boroomam. Boo demee wóor na nee na ak loolu lépp ak jubbanti yi muy jubbanti ak leeral yi, sun boroom moo ko ci jubbantil xalimaam ak daam, may ko ci la mu ci soxla woo. Lisaanu shikri wa shukri raafaqa wa zaahiri wa baatini tawaafaqa. Zintu lahu dikran wa shukran yarqiyaan lil arshi wal kursiyi qat'an yurdiyaan. Yaskuru ma xawaytuhu allah al azim kama lahu daabtu durriya nidaam. Loolu lépp li muy wane mooy ay tudd gi muy tudd suñ boroom ci xasida yi ak cant yi nga xam ne moom la koy cant. Dafa wax ne dëppoo na te ak jub la te ak yëkkatiku la te ay ngërëm lay doon ci moom. Loolu bu ñu ko xoolee daañu gis ne lu bare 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 la ci xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi di defante ak sunu boroom. Bu dee wàllu ñaan, ñaan moom dañuy gis lu bari ne lu am lu bare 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 la ci xasida yi, genn wàll gi boo ko doon seet defe ne moom la. Am na ci daal ci gàttal nasibun waafir, am na ci cër bu rëy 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 ci mbirum sëriñ bi. Bu dee ci wàllu matxu yi nag moom macha allah da nga ci fekk matxu bu ne yubajjilu kulli kulla kal yawma ma gadin wa in shaa rabbi laa ara dahra da wani damantu lil muxtaari kulli aami daynal madaiha ila ximaami. Jaayante naa wala garantil naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk bor boo xam ne dama koy tagg yoo xam ne dama koy def ci sama kaw mu mel ne bor, te loolu fas naa ko yéene tegoo ba ba ma fi bàyyi ko. Alaya daynul matxi wa salaati lahu li xubbihi ilal wafaati. Mooy loolee ci diggante salaat ak cofeel gi nga xam ne am na ko te sax ca, te muy bor boo xam ne fas def teg na ko ci kawam ngir yàlla ak defal ko ay tagg. Muy loo xam ne lu rëy rëy la, mënee su koo lim ba mu jeex. Liñ ci xalaat ci loolu mënee su koo bind lépp. Bu dee ci wàllu salaat ak taslim, dégg ngeen ni mu ko waxee, salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma tisaay ilayhi quttu salawaatin min rajab li axiri sanati ni'mal muntaxab. Dafa mel ne dafa dem ba xaajale diggante at mi juróom benn weer yi ci julli, juróom benn weer yi ci ay tagg, waxal ko boppam, wax ne li tàmbalee ci rajab ba at mi jeex ay salawaat la koy def, waaye li tàmbalee kon ca bopp at ma ba rajab mi ngi koy def ci ay mi ngi koy def ci ay du'a la, salawaat ak taslim. Loolu lu bari la, lu gudd la, lu bare ngi ci nii ma tiim, waaye lépp kenn mënu koo wax ba mu jeex ndax sëñ bi da ko bari la. Waaye xaaj rek, xaaj yi nga xam ne xasida yi moom la sëñ bi xaajee ba tax muy loo xam ne waaru boppam la ci biir lislaam woo xam ne moo ko moomal boppam, suñu boroom jagleel ko ko, loolu rek moo tax ñu di ko xaajale nii. Daañu gis ci biir xasida yi ay xasaais yoo xam ne moom la ko suñu boroom may, ay mayam la, lu demee ne tuxal gi nga xam ne mi ngi koy tuxale ci lawhul mahfuz. Loolu du leer, mu bind ko wax ne yanqulu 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 xatiya min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Sama mbind mii kat ci lawhul mahfuz bi suñ boroom dencoon te ñoŋal ko, moom laa koy tuxale. Loolu defe naa ne lu rëy la. Jagleem yooyu nga xam ne am na ko ci xasida itam bokk na ca mu wax ne qasaidi min mujizatil muntaqa Salla alayhi man hudahu wantaqa. Sama xasida yii kat ay kiimaan la, ay karaama la, ay mucjisa la yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la jógee, moom mi nga xam ne mooy ay jub la, suñu borom jubal na ko te tànn ko. Danañ gis ci xasida it ne mooy karaamay Sëriñ Tuubaa, mu leeral ko, mu leeralal ko boppam itam, daal di wax ne karaamati xattu yadi bi xidmatil muayyadi wa jaadali bil afyadi allahu muunil karami. Xasida yi mooy samay karaama, ni ko Sëriñ Fàllu junja léegi ci waxtaanam. Loolu itam day lu gudd, ndax gis ngeen karaamati xattu yadi wa jaada alxattali bi ma xawal injaada, karaamati xattu yadi wala jadab adamahu rabbi bi xatti fanjasab, karaamati xattu yadi wa fustu fiihi wa jumlatal quyuuri xustu ila tawaalifi yaquudu llahu asraaru laa ilaha illa allahu. Loolu lépp mi ngi ci wane ne xasida ay karaamaam la yoo xam ne ci sunu boroom moo ko may, muy karaama yi nga xam ne moom la yonent bi mu'jiza la am, waaye niñ ko ni mu ko waxee woon ci zawru sixaar, wali yu karaama lay am. Karaama googee nee na moom mooy sama xattu yeddi, mooy mbindum loxol ndeyjooram. Loolu di lu rëy, lu rafet, loo xam ne dana nu gën a soññ ci lu demee ni lii nga xam ne moom la bokki taalibe yi taxawal te fonk ko te yàgg koo def. Loolu yàlla nañ ko gën a yàgg a def. Naka noonu suñ boroom def na xasida yi di ko puukarewoo ci kaw malaaka yi ak yonente yi ak mboolem jaami yàlla yu baax yi, ba mboolem jaamu yàlla yu baax yi yi nga xam ne ñoom la suñ boroom tànn ñëpp, suñ boroom dana puukarewoo xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ci seen kaw. Wa aqaamahu maqaama sa'i, mu taxawal ko taxawaayu dox, te dox buñ ko waxee ci lislaam Safa ak Marwa lañ ci jublu. Wa dimaa u shuhada, ak deret ya daan tuuru ci shuhada yi nga xam ne dañoo fekke woon xare yonente bi alayhi salaatu wasalaam te daanu woon ci seen deret joojee tuuru. Sëriñ Tuubaa nee na maa umidaadi ka dimaa shuhada fi xasawaati man yafuuzu shahida. Kitaabati qaaman maqaama sa'i. Kon sa'i bi ñu waxoon ne dox gi nga xam ne moom la ñuy dox Safa ak Marwa, nee na xasida yi taxaw na taxawaay bu mel noonu. Kitaabati qaaman maqaama sa'i sa'yi ibaadi man xafidani bir ra'yi akramani bi kawni xattiya inda mimma yubaaha fil janaani junda. Ña nga xam ne ñoo nekk ci àjjana, ci ay wattukatam, ci ay soldaaram sax dañuy puukarewu ci xasida yi suñ borom yi, xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la bind. Baaha bi xatti allahu kulla mursali ala jamii salawaati al mursali. Baaha bi xatti ibadallahi allahu xattan daaka fadlullahi. Loolu lépp di wane ne xasida yi kat sun borom mi ngi koy puukarewoo, bu biyee ci yonent bi la, bu biyee ci malaaka yi la, bu biyee ci jundullahi azam la. Saa su ne kon loolu leer na, moo ko bindal boppam, muy loo xam ne dañ cee war a soññ ko bu baax ci lu mel ne lii nga xam ne noo ngi koy taxawal di ko def. Muy loo xam ne it nee na day xëcc, day yëngal xolub malaaka yi, di yëngal xolub yonent yi yëpp. Haajat qasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kumala. Haajat makatibi quluba junda wa dikruhu lxakimi kanzun indi. Kon loolu day tegtal la ci loolu ñu waxoon itam. Haajat qasaidi qulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya. Malaaka yi nekk fa suñu borom sax ak yonent yi ak anbiya yëpp, xasida yi day fay yëngal seeni xol, rawaat na buñ ko dee jàng. Bu koy bind noonu la, buñ koy jàng noonu la. Haajat qasaidi quluba ahli badrin wa saara'u li xifsi ahli. Ah, loolu alhamdulilahi noo ko moom. Xasida yi dafay yëngal xolub ahlu badar ba tax na dañuy daal di gaaw di jëkkante di ma sàmmal sama ñoñ. Kon nag ñun noo ngi ci biir loolee, yàlla na ci yàlla Gën a dugal te dugal ci bépp jullit. Wa yassara allahu li jamii al malaikati wal anbiya wa xususan al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Luy bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di bégloo mboolem malaaka yi, di bégloo mboolem yonent bi, yonent yi ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faraxtu jundadil jalaalil gaalibin bi qalami wala idaaya yaglibun. Xasida yi dama ciy bégal ci sama xalima yi, dama ciy bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faraxtu junda sil jalaalil gaalibin mooy malaaka yi nga xam ne ñooy taxaw taxawaayu soldaar ci wet suñu boroom. Nee na xasida yi ak sama xalima yi ak sama mbind mi da leen di bégal. Yasara xatil mursali, yasara li xat, yasara xayral mursali xati maaxil kasali bi sirrihil muassali mubasharan lam yuklami. Basharaka albaaqi bi xatti karamatan, yubashiruka albaaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanayi. Bu fekkente ne sori naa barab ba nga xam ne moom la tudd muy madinatu rasul, madinatu munawwara itam, sun boroom sama mbind mi, sama xalima gi mi ngi ci bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lu bari loolu moom itam. Adahaka rabbi rasulallahi bi xatil muxsil udwallahi, di reeloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jooyloo seytaane, di ko merloo, di ko dàq. Ida katabtu, bu ma bindee, ibtasamal muxtaaru kama li iblis bi istadaaru. Iblis day daw nëbbu ji, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day bég. Loolu di lu bari loo xam ne boo ko doon topp da nga ko fekk ci xasida yu bare bare bari mu wax ci lu demee noonu nii. Waqad raqaahu llahu tabaraka wa taala ila kursiyihi wa arshihi wa ila jinaanihi. Suñu borom sama xasida yi da ko yëkkati mu jëm ci arash, mu yëkkati ko mu jëm kursi, mu yëkkati ko sax mu dem ba àjjana. Loolu rëy na lool, te loolu itam dana nu bégloo nun, te dana nu ci war a def ak cant bu baax a baax a baax. Akramani bi sirrihi alxafi man xaada xatti ila al kursi. Foofu la ko yëkkatee mu jëm kursi. Ilayhi lil arshi wa lil kursi rafa xatti su suma almaxfi. Borom turu kay wa daal suñu borom dana yëkkati sama mbind mi mu jëm ci arash ak kursi. Laka shukuri adda ardin wa sama yaa man ila arshika xatti sama. Xas day yëkkatiku la jëm ci asamaan. Ila jinaanillaahi, lii ci àjjana la jëm. Ila jinaanillaahi dil arsh al azim rafaa ma katabtu min durri nazim. Li ma doon bind daal suñu borom yëkkati ko jëme ci arasam ju tedd ju rëy joojee. Loolu lu bari la, mu ne su ko wax moom itam ba mu jeex. Dañ ci tegtale woo rek ci xaaj yi nga xam ne moom la xasiida am, moom la ko sëñ bi xaaj, yi xaaj jëm ci lii, yi xaaj jëm ci lii. Waaye murit bi moom li ko ci war mooy mu boole lépp lu mu ca man kem kàttanam guddeeg bëccëg ci ay waxtoom yépp di ko delloo ci xasida yi, ndax mooy liggéeyam Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy, mooy ci la sunu añ nekk, ëllëg ci moom la ñuy añee. Moo wax ne dana yëngal, da ciy jaayu aras, da ciy jaayu kursi, da ciy jaayu ci xasida yi nga xam ne moom la bind. Wax ko muy wax ju leer: iza katabtu ihtazza arshu zil wara wa jundu man abdal wara wa sawara. Iza katabtu ihtazza, iza katabtu hazza arsh rabbi wali siwaaye farra kulla xibbi. Loolu itam loolu lay tegtale, leer na ci jaayu gi nga xam ne arash dana ci jaayu, kursi yu dana ci jaayu, malaaka yi danañ ci jaayu, lépp loo xam ne suñ boroom bëgg na ko danañ ci jaayu. Moo wax ne itam xasida yi moo gënal suñ boroom lu dul alquran ak xadis. Bi xurmatil majidi waccal xatti ladayka yaa shukuru xayra xatti li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahaba xatt. Lépp loo xam ne suñ borom nit mas na koo bind, sama bind mii ma bind moo ci gënal suñ borom. Waccal kitaabati ilallahi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab.
Loolu it loolu la. Wajal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin, min kulli xattin wa ilal maahi ahab. Ci mépp mbind moo xam nit bind na ko, sama mbind mi suñ boroom moo gënal suñ boroom mbind mooma. Qasaayid yi faaqat qasaayid al kiram wala taqulu abadan xayra maraam. Loolu bis bu seen jàng ci xasida yu bare bare. Xasida dafa taxaw taxawaayu jihaad, nga xam ne ña nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci kanamam la wala ci gannaawam di jihaad. Jihaad joojee xasida dafay taxaw seen taxawaay ngir taxawal dëgg ak sippi ak wàcce ak damute li nga xam ne mooy baatil. Katabtu muxzil kaafirina bi kalaam xatti wa minhu xaadali xayra kalaam. Damay jaar di merloo yéefar yi, leen naqaral ci mbind mi nga xam ne moom lay bind ba sun boroom jox ma ngën ji maraam mooy càkkutéef. Kitaabati naabat alal qitaali wa saxsaxa durri ila aqtaali. Dafay wuutu sax ci man xare yi nga xam ne moom la yonent yi daan xare. Kitaabati naabat an silaahi. Bu ma waroon a jël ngànnaay jëm ci koo xam ne daf maa tooñ wala ma war a jëflanteeg moom, bu boobaa xasida yi moo fay wuutu ngànnaay yooye nga xam ne moom laa waroon a jël. Naabat kitaabati lada ahli kitaab ani suyuufi war rimaahi laa itaab. Moom it loolu la, day wuutu fu ma waroon a jël ngànnaay wala ma dafa jël fa ab xeej jéem fa jëflante, bu boobaa xasida moo koy wuutu. Inna kitaabati inda allaahi tuxsi tawil kufuuri wal malaahi. Daf leen di merloo, leen naqarloo. Kitaabati naabat ani madaafi'i, kan yi nga xam ne moom la tubaab yi yaakaar, sama mbind mi moo koy jañ, moo ko wuutu itam ca fa ma war a jëflanteeg nit mbaa keneen. Radat kitaabati bi isnillaahi li xayri naxwi kulli jaanin laahi. Damma kitaabati ila ahli kitaab li yawmi badrin man waqaa min ataab. Nafat kitaabati kataib la daa man thallasu wali ataaba xalada. Loolu lépp jenn wax ji la, dafay tegtal rek ne moom kat sunu boroom moo ko jox xasida yi ngir mu sàmm ko, ngir mu aaral ko lépp loo xam ne bëgg na koo aar. Waxoon naa ne jihaad la, moo tax mu ne jaahadtu bil xatti adwallahi ashrata awaamin bi dikrillaahi. Jaar naa ak noon yi 10 at, min aama jaysisin li aama jaksisin wa xabilal jamii aama aksasin. Law annani lam atrukul kitaaba mujahidan biha sabil ataaba lamaata bil wabaa'i kulla kaafiri in lam yatuba li ilaahi alxaafiri. 10 at yooyu bu fekkoon ne bàyyiwuma woon jihaad ji ma doon jihaad ak ñoom kat, moo ko bàyyiwutoon, kon ñoom ñëpp yéefar yëpp dañuy faatandoo benn yoon bu fekkee tuubuñu. Loolu di loo xam ne lu rëy la. Laakin afawtu an jamii annaasi li wajhi rabbil muhlikal xannaasi. Waaye jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp, topp mu leen dara ngir jëmmi boroom ñi nga xam ne mooy boroom bi tabaaraka wa taala. Ñu daal di gis ne xasida dafa taxaw taxawaayu ay may yu bare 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 yoo xam ne sëriñ bi am na ko. Anaa la nii fil xatti maa lam yakun wala yakunu xaaliqi li mumkin ataani al azam fi kitaaba wa xaadiri ma almuna kitaaba damani al aqlaama liñ julli kiraam wa xaadirallahu bi xayra kalaam. Muy ay may yoo xam ne lépp suñu borom da ko ko may ci féetale ko, defal ko ci xasida yi. Waaye loolu itam dafa bare bari, macha allah, alhamdulilah, ñu di ko sant yàlla ba mu ne su wax lépp, dañ koy bàyyi noonu rek. Kitaabati qaimatul maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama qasaidi faaqat shuyuuxa tarqiya wa kulla xayrin wa shuyuuxa tarqiya wa kulla xayr wa kulla xayr wa kulla xayrin. Loolu di lu rëy, yiw yi bari lool, yaatu lool. Mu ne suñ boroom kon xasida yi kawe na Cheikhu tey, waaye kawe na wépp yiw, wépp yiw. Loolu lu doy waar la, wépp yiw, wépp yiw. Loolu lu yéeme la. Xasaayid yi faaxat shuyuuxa tarqiya bila xilaafin wa shuyuuxa tarqiya. Kawe na sëriñu tarbiya, kawe na sëriñu tarqiya. Xasida bokk na ci suñu borom may ko muy jooyloo noonam ba di Iblis. Isam tadaxtul muntaqa allazi sabaq Tafdiluhu bakal la ayn wa abaq. Iblis dafay jooy ci tagg yii may tagg Muntaqa sallallahu alayhi wa sallam, Iblis daf ciy jooy. Madam tadaxtu man anaaxa naasu ilayhi farra bil bukaa alxannaasu. Day daw di ko booleeg jooy te du dellu si. Haraba kulli man haraba min kitaabati du qadri firaara iblis min ahli badri. Ni Iblis dawee ahli badri noonu lay dawee sama mbind mii, moo képp koo xam ne ku workat la. Wajal kitaabati, li ma waxoon léegi ci kull xayr, wa hiya taqumu maqaama kulli xayr. Xasida dafay taxaw taxawaayu wépp yiw, taxawaayu wépp yiw, yiwu waay yéene bëgg koo def te amoo kattan nga sa am mbaaj, sa man-man mbaaj, sa leneen. Xasida dafay taxaw taqumu maqaama kulli xayr, taqumu maqaama kulli xayr. Wajal kitaabati kal xayraati jamiiha yaa mun na taxaw taxawaayu wépp yiw. Wajal kitaabati kal amaal as-saalihaat, na taxaw taxawaayu jëpp jëf ju baax. Wajal tawaali fi anwaaran tanuur bi xurmati nuuril muniir, na leeral lépp loo xam ne leer gu ne naññ gu fenk moom la xasida yi taalif yi Sëñ Tuubaa yi di taxawe. Te loolu kat du ñu mas a fàtte ne xasida yooyu ngëneel yëpp am ci sëriñ bi wax ko, ni ma ko waxee woon léegi, xasida yi nga xam ne daf ko bindoon ngir jàngale, lu mel ne saabatu tulaab wala jawharu nafis wala mawaahibul qudus, yooyu yëpp dafay dugg ci loolu. Ndax bi mu demee ci mujjug saabatu tulaab mi ngi ci wax ne wa min fawaidi hada an-nazmi anna kulla man qaraa fihi saida saqawatan la saida saadatan la shaqawata ba'da taqabbal allahu taala minhu amin ya rabbal alamin. Xasida googu nga xam ne koo defoon pour ngir jàngale naxwu, nga xam naxwu rek la ci doon jàngale, taxawaay boobu la am. Kon defe naa ne yëpp yi nga xam ne sëñ bind ko am mbind moom la Yàlla def noonu. Boo gisee ci sawru sixaar nga xam ne mboolem daara yi Sëñ Tuubaa yi moom la ñuy jëkk a jàng gannaaw bu ñu jàngee alxuraan ba noppi, moom la ñuy jëkk a jàng ci xam-xam, moom la daan def ci ay daaraam, daara yi mag ñi, daara ju mel ne daara yi joo dem, daara yi maam Cerno Birahim, boo demee daara yi sëñ Mbàkke Buso, boo demee daara yi sëñ Madou Gaye Jëmooy wala sëñ Mad Lamin Gay, ba ci sëñ ñi nga xam ne ñoo mujj sëñ Mat Dem ñoom, ba ci sëñ Mahamadan ñoom, ba ci sëñ Aybu ñoom, seen daara yëpp moom la ñu fay jëkk jàng. Jàppe ko téere bu ndaw, jàppe ko téere bu ndaw, ndax jàpp nañ ne gone gi moom lay gën a xam ci téere yi des te moom lay tàmbale lu ci sëñ bi wax. Wa qaala aydan anna rabbahu azina lahu fi nasmi tasawudi sigaari wa waada lahu fi axiri kul xuuran kathiratan. Sun boroom moo ko digal mu taalif ko, te mujj gi itam ba mu ko taalifee ba mu dik ko ci yiwu rëy bu bari. Asina lii fi nasmihi llahu samad wala yajur li dawa wala yajur liya dawaayal kamat. Nga xam ne wa min fawaidi hada nasmi anna nazimahu nasmahu bi iznin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulillahi alayhi salatu wasalaam. Maa ngi ko taalife ci ndigalal sun boroom ak ndigal yonente bi. Te bokk na ci ay ngëneelam itam sun boroom bégal ko ci ne xasida gii kat moo gënal sun boroom lu dul moo gënal lépp mboolem ay moroomam yi mel ne moom ñu di ko jàng di ko jariñoo, moo ci gënal sun boroom tabaraka wa taala. Bokk na ci lim gënale li mu bégale aji way ji itam, ku ko jàng wala nga wattu ko da nga texe texe goo xam ne texe di duutu nekk ci gannaaw mukk. Koo xam ne bokk na ci ay jagleem, xaafidahu laa yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir wa xeyr wa xeyr wa xeyr. Ñu jàng ko bu yàgg di ko dégg, waaye ndekete moom lim nuy jege-jege moo la gën a nëbbu, ñu jàpp ne moo gën a nëbbu ñooyam képp, ndax mbindum sëñ bi la te suñu Boroom a ko digal, te am na ci am ndam, te diggée na ci itam lépp li nga xam ne doomu aadama war na ko soxla.
Kon loolu bu dee ci wàllu xasida kenn mënu koo peeg, kenn mënu koo jeexal. Waaye lii ay bunt la woon yoo xam ne rek dañ koo seetlu woon, tànn ko, génnee ko ci rek ngir xaaj yi nga xam ne suñu borom Sëñ Tuubaa def na ko ci xasida yi, muy xaaj yi nga xam ne mel na ne lépp lu doomu aadama soxla, lépp loo xam ne ngëneel la, lépp loo xam ne aw yiw la, boo demee ci xasida yi da nga ko fekk. Kon loolu dafa rafet, dafa rëy. Ma di leen ci soññi bu baax nag ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi nga xam ne ñun moonu yebal si fii, ñëw fii nag ngir ànd ko ak yéen, muy bis bu xam ne bis bu rafet la, na ma leen ko waxee woon, muy bisu sëñ Massamba boobu nga xam ne taxawaloon na ko daaw. Kon dafa mel ne moom bu ngeen dee taxawal fii bisu xasida, mel na ne moom itam taxawaloon na ko bu yàgg. Ndax ci 1988 ba muy sanc këram gële ci njaareem, keroog jàng nañ woote na mbooloo mu bari, ñu jàng fa 300 fulk ak 13. Mbooloo ma ko doon jàng yàggul dara, ñu ngi fi, fekke nañu ko, ñu di ko jàng suba ba ngoon ak yeneen xasida yu bare bare bare, mu yendoo ko ba ngoon, mu defal leen teraanga ja ca war. Keroog sancu kër la ko tudde woon, waaye sax fanaan fa keroog Poroxaan la fanaan. Bi nga xam ne téeméeri ati géej gi jàpp na ne mat na itam, keroog ba mu wootee ca pencum Daaru Minam, nii ngeen def la def, ñiy jàng-jàng nekk fee, ñiy yëkkati nekk fee, ñiy durus nekk fee, ñëpp kenn ku nekk nekk ca la nga man, wet ga nga féete, wet ga nga man, mu def ko ba ngoon jot, mu defal leen ay teraanga, ñëpp maase yeewe ko. Mu defaat ko nag ci bisu Sëñ Massamba bi nga xam ne weer bi dellu sewi. Kon mel na ne kuy def loolu moom ngay dimbale, wala boog kuy def loolu dimbale woon na la moom bu yàgg. Kon na ngeen ci sax te góorgóorlu te téye ko bu dëgër, te xam ne daf leen a gàttandu, ndax ba mu koy def booba lii xewut, waaye nag niroo na bay benn ba mel na ni yéen la doon xalal lu yoon. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax, ngeen cee sant Yàlla bu baax. Ma delluwaat rek di baa mu waat suñuy kàddu ci di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar, sang bu baax boobu nga xam ne taxaw na fi li mu fi war a taxaw, def fi lu baax li mu fi war a def lépp, dellu ci boromam, di ci fàttaliku waaye doom ju baax ji sëñ Cheikh Baara mi nga xam ne moo yéen ñu yéen a àndoon liggéey bii. Li ngeen ci wax lépp ci ay taxawaay, ñëpp fekke ko, seere ko, muy lu rafet. Ñu di ko ñaanal sunu boroom dolli ko yërmaane, dolli ko ay leer, dolli ko ay njëggal ci barke Sëñ Tuubaa. Nu itam bi nu fi sëñ bi yabalee ay tànkam rek la nu fas yéene jaar, donte duñ ca mel ne moom itam, daañu ko yéene lépp lam ca def ca lu baax, fas ko ci yéene roy ci lépp loo xam ne sunu kàttan may na ko ca, lépp loo xam ne mën nañu ko ca daañu ko def ngir Yàlla ak seen taxawaay bii, waaye ngir Yàlla ak ndigal li nga xam ne moom la ñu ci am te Seex Muntaxa digal nu ko ca. Yàlla nañu ci Yàlla may ndimbal nu ñëpp. Dellu di sant nag cant gu wér, di sant cant gu wér ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, kuréel gi di ko tàmbalee ci bopp bi muy sëñ Saam, di leen ci ñaax bu baax, ci ñaax gii ma wax léegi ci xasida yi muy lu am solo. Kon yoon waa nga noonu, te ngeen àndandoo def seen bopp benn, te bañ a wut benn porox ndal boo xam ne kenn dana ci mën a jaar ba di dugal ak yàq wala dara. Waaye loolu lépp ci gannaaw coobare suñ boroom ak ndimbal suñ boroom, waaye la ci seen wàll ngir ngeen sàmm ko, ngir ngeen wattadiku ko, ngir ngeen takkaloo, ngeen ñagoo, ngeen doon benn, ba kenn du mën a wax seen diggante dara lu ñaaw, kenn du xalaat sa morom lu ñaaw, ngeen rafet njot seen bopp, rafet njot seen biir. Loolu lépp dana leen dimbale ci lii nga xam ne moom ngeen bëgg taxawal ko te bëgg mu wéy. Loolu dana leen ci dimbale. Ci nuyu bokk yi nga xam ne yëpp ñoom laa fi bokkal nekk, kenn mënta tudd jaar seen tur, waaye nag ñun ñëpp noo bokk lu ñu bëgg, noo bokk lu ñuy dox, moo tax ñu dox ñun ñëpp a daje fi. Kenn ku nekk ñi nga déggee bis bi la nga doon def bàyyi nga ko, teg nga ko fële, ñëw ànd ko ak mbooloo mi ngir xam ne Sëñ Tuubaa ngay seet. Loola tax a jóg Sëñ Tuubaa rek la. Ñëwoo fi ngir di seet ay tubaab wala ñeneen, waaye dañ fay ñëw ngir di seet dongo yi Sëñ Tuubaa. Kon dongo yi buñ dajee di def lu mel nii war nga koo bàyyi ñëw. Loolu moo tax ñoom ñu xamee ko noonu.
Bàyyi lañ doon def lépp, ñoom itam ñëw. Sëñ Saam, dégg naa li nga yóbbante ci sëñ Muntaxa ne mbooloo mi mbooloom la, moom la ñuy déglu ci lépp. Nañ mi ngi ñu ngi koy bàyyi xel, waaye moom itam alhamdulilah mi ngi leen di bàyyi xel, waaye loolu lépp du tee mën naa yóbbu sa yóbbante incha allahu. Yow te moo yóbbante mbooloo mi, ma teg ko ci loxoom na mu gën a baaxee. Ñu ñaanal nu Yàlla dolli nu tawfeex. Di sant nag bu baax, ndax dama ko jot ci ngoon, mën naa ko bañ a wax sax, waaye du wàññi dara, soññe rek la. Mu laaj ma dëgg-dëgg kuréel gi nu mu tëddee, ñan ñoo ciy teew, fan lañ koy defee. Ma leeral ko ci yëpp, wax ko ni nga xam ne noonu ngeen di doxale. Ñu jóge France, ñu jóge Italie, ñu jóge fépp ci Italie boog, waaw, jóge France, ñeneen jóge fépp ci Europe itam ñëw. Ñoo ko waxee daf ne ah, dafa ree ne ah, tubaarkàlla, loolu ak cant la, ndax man fan yi ci loolu laa nekk. Daal di wax ne na ngeen xam ne am ngeen ci tawfeex. Waaw, na ngeen xam ne am ngeen ci tawfeex, ndax keroog ba ñu tamxaritee ba tey maa ngi fii ci njaareem juróom-ñetti fan yi ci des yëpp dama ko bëgg a waajale dellu sëriñ bi Tuubaa, ndax fan yii la woon waajtaayam. Yàlla dogal na ma tamxarite njaareem nag dama fi far waajalaale waajtaayam woowee, dundalal ko ko fii ci dëkk bi. Bëgg naa itam bu alxames ji ak jàmm ma dellu Tuubaa ànd ak mbooloo moo mën a àndal ngir rajaan gi mu fi rañaane woon dem Tuubaa. Ba ma demee itam damaa fas yéene dundal ko ca na ma ko dundale woon ca laylatul xadr ja. Bu fajaree ku ma mën a àndal danaa ànd ak yow dem ci jumaa julli fa, nit ñi doog a yeewee ko. Te loolu mooy delluk Sëriñ Tuubaa fa Tuubaa jóge njaareem. Bi mu tam xaritee ba noppi la xalaat loolu, te ma nga ca di ko def guddi gu jot. Mboolem jàngkati xasida yi ña nga ci kër ga, baax nañu fa, ña nga fay def lépp lu ñu fa war a def. Guddi gu jot danañu jàng ba guddi gi sori, ñu doog a goow. Te nee na noonu la fas yéene defee ba guddi gu mujj ga nga xam ne mooy guddi ga fa Sëriñ Tuubaa rañaane woon, mu rañaane fa dem Tuubaa. Bu demee Tuubaa itam noonu la def. Mu ne ma nag bëgguma koo sax siiwal di ko teg kenn, ndax dong yi dañoo xër, dañ koy daal def warteef, waaye man day loo xam ne dama ko yëg di ko def, bëgg koo xam ne rek gisee nga ko nii ma ko gisee tam soobe la nii ma soobee, nu ànd ko di ko def. Loolu lu am solo la. Léegi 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 gannaaw timis la ma ko wax, te loolu itam wax dëgg Yàlla di lu rëy, di loo xam ne itam lu am solo la. Di soññee itam bu baax, ndax xam ngeen réew mi ni mu mel, jafe-jafe yi dafa bari, rawaat na ci wàllu kër yi. Wàllu kër yi ni ñu koy dundee, diggante nit ñi, góor gi ak soxnaam, soxnaam ak moom, diggante njaboot gi, moo xam góor lañu, moo xam gu jigéen lañu. Loolu itam di lu rëy. Sëñ Saam wax na ci lu am solo, waaye dañ koy dëgëral rek kàddoom, muy diggante ñi nga xam ne Yàlla day na boole ci néegu sëy, ñu dikk fii. Sëy yi li ci yàqu fii dafa bari lool lool lool, li ci yàqu ci bitim réew dafa bari lool lool lool. Te loolu góor ñi nañ koy bàyyi xel, waaye jigéen ñi itam nañu koy bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne loolu amul njëriñ di leen fi indi, mooy liggéeyal Yàlla rek lañ fa war a def. Bu liggéey bi jeexee, kenn ku nekk dellu fa nga war a dellu. Ku dem ba sa liggéey jeex ci àdduna sax, da ngay wan gannaaw àdduna, dellu ci sa borom, sàkkantuma ak fii nga xam ne dañ fay ñëw rek di wut loo am. Kon loolu jëlu yàqub der, jëlu yàqu bokk, jëlu yàqu ànd, jëlu yàq dara. Te bu fekkente ne tàqali ko am na, dafay feeñ lu bari ci njaboot gi, kenn dut leen mën a yar, kenn dut leen mën a toppatoo, ñu daal di saaw, kenn du leen, kenn du ci ba kenn du ci mën dara. Mën nañ tubaab yi mën nañ leen récupérer, defal leen ci loo neexul. Bu ñu leen récupérer wul officiellement ci seen centre yi itam, mën nañ leen récupérer, mën leen récupérer ci seen xel ak seen xalaat. Te bu boobaa mën nañoo dem ba duutu ñu doon sax ay jullit, waxante wala ak ay murit. Loolu yëpp tàggoo gi dana ko faral di waral lool. Nekku néewu moom dong koy waral, waaye loolu na ko waral. Loolu da ngeen koy bàyyi xel yéen ñëpp, na ko góor ñi di bàyyi xel, jigéen ñi di bàyyi xel, gone yi di ko bàyyi xel. Gone yi itam xam ne amuñu lu dul seeni kilifa, ñu topp seeni kilifa, sàmmante ñoom, nangu seen ndigal, xam ne ku jur doom moo la gënal sa bopp daanaka.
Lam lay wax lu baax rek la, loo xam ne moo lay amal njëriñ ëllëg. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel noonu, di ko sàmm te di ko jariñoo. Yooyu buñ ko defee dana doon loo xam ne dana am njëriñ lool ci ànd gi, dana am njëriñ lool ci yar bi, waaye ca mujjug yar ba surtout foofu lay gën a amee maanaa. Maa ngi siyaare ñëpp, maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi balu àq ñëpp, ndeem gudd na, ndeem yàqu na, ndeem dëng na, lépp maa ngi balu àq ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp. Dañ doon jéem a dajale rek tuuti lenn rek ci loo xam ne seetlu nañ ko ci ni sëñ bi tërale xasida yi, ak lu ñu seetlu it ci dundee réew mi, ak lu ñu seetlu itam ci jëmmi kuréel gi ci boppam, ak lu ñu ci sëñ bi nettali. Yooyu rek lañu doon jéem a nettali, di ko wax ci kàddu ñi nga xam ne ñoom la ma sëñ bi booleel ñu jóge Sénégal, ku mel ne sëñ Xaadim, ku mel ne sëñ Moustapha, waaye di sant itam ku mel ne sëñ Abo mi nga xam ne moom itam noppiwul di ci noppiwu ci benn yoon. Di sant sëñ Mahmadan ci kàddoom gu rafet boo xam ne lépp dégg nañ ko, muy soññewaat di ñaaxewaat ci nit ñi gën a dellusiwaat te gën a xam seen bopp te gën a gëm seen bopp. Loolu lépp lu am solo la, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di fàttali waxi sëñ Saam itam, di ci dëgërlu bu baax. Mboolem mbokk yi nga xam ne ñëw nañ fii, gis nañ leen, yëg nañ leen, sant nañ ci bu baax a baax a baax, def nañ seen waru gar, amuñu lu sëñ Tuubaa. Buñ déggee bisam ñu bàyyi la ñuy def ñëw, loolu mat nag cant bu baax a baax a baax. Kon daal noo ngi baloo àq ci kàddu yi, di baal ñëpp àq nag, di sant di ñaan itam sunu boroom tabaaraka wa taala mu nangul nu lépp nag, ndax moom mooy lépp, moo mën lépp nag, mu nangul nu lépp nag te may nu nu fekkewaat ko ay déwéni déwén, te déwén du ci nekk ànd ak jàmm, ànd ak xeewal, ànd ak mucc. Ni ngeen mucc bi ngeen di ñëw ak ngir si ngeen fi toog, na ngeen ni mucc bu ngeen di dellu ba àggaat seen i kër ci jàmm, ñu xaaraat ba beneen yoon ba déwén ak jàmm, ñu àndandoo dajalewaat ko. Maa ngi jéggulu lépp, maa ngi jéggulu ñëpp. Daawaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salaam, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, kaddu yi matale na, rafet na, taaru na. Ok, jërëjëf Mbàkke. Xanaa di leen ñaanal Yàlla rek suñu borom guddal fan wi te wéral cër yi, ndax mat nga sëkk ndaw, suñu xol sedd na, suñu xel dal na ci dikk nga dikk fi suñu biir, waaye yaatal gi nga yaatal sa bopp ak dolli gi nga ñu dolli ak bàyyi xel gi nga bàyyi xel mbooloo mi tax na mbooloo mépp seen xel dal na. Sant nañ Yàlla baax a baax ci bi ñu sëriñ bi tawféexee la ñu ànd ak yow liggéey bi, ndax ni ko sa waajur bi waxee rek, moom day xasida tawféex la ci ñun. Kon nag yow tawféex rek ci mbooloo mi, ndax mbooloo mi amuñu lu Sëñ Tuubaa ak xasida yi rek, ndax Sëñ Tuubaa fan lañ ko mën a liggéeyee? Ci alxuraan, ci xam-xam, ci doole, waaye ci xasida yi. Kon ku ànd ak ñun ci xasida yi rek dañu naan tawféexu sëriñ bi la. Kon mbooloo mépp ñu ngi lay sant baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom guddal fan, wéral cër yi, te nga delluwaat sa jàmm salaam ci sunu kilifa ga, ci sunu yaakaar ja, ki nga xam ne dafa wax na ku dem ma dem, ku dem mu dem. Kon Yàlla ñu yóbbaale ñu ànd ak moom ci demam googee, ci ay te ànd ak moom ci lépp nag, ci barke alxuraan, barke xasida yi. Kon di sant mbooloo mi nga àndal ñëpp rek, sa bokki bokk yi, ñoom it suñu xol sedd na, ndax taaral nañ jataay bi, taaral nañ ko lool. Koy ñoom ñëpp ñoo leen di ñaanal ñaan gi nga xam ne ñu leen koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal mbokk yi nga àndal ñëpp rek ak mbooleem jullit yëpp. Waaye di ko ñaanal mbooleem dongo yi nga xam ne ñooy nekk fii ak dañuy diglu nag, ndax bari nañu bari ñoo xam ne ñu ci kër yi dañuy diglu, waaye képp koo xam ne yaa ngi ànd ñoo jataay bi rek, ñoo ngi lay ñaanal ñaan googu Yàlla na la dal sa kaw ci barkab Cheikhul Khadim. Xam naa dafa mel ne nodd moom lu tuute ci des, su ko defee buñ jullee ba noppi rek dañuy wéyal jataay bi comme ni ñu ko waxee woon. Dese na ñeenti kuréel te nañ toog ba ñëpp jàng incha allah, ndax kuréel yi nga xam ne ñoo war a jàng, lu mel ne Brescia, lu mel ne Genoa, lu mel ne Treviso ak lu mel ne li nga xam ne moo di kuréel national bi, ñoom ñëpp war nañoo jàng incha allah. Te mbir yëpp dañuy wax ne ña ngi ca mujj ga, tàmbali jafe na waaye yeggale mooy li jafe. Tàmbali yomb na waaye yeggale mooy li jafe. Kon ñëpp toog rek incha allah. Su ko fee bu ñu noppee sëñ bi danañu tëjal kaamil bi, ndax ci soo ba léegi ñi ngi jàngal alxuraan ba tey ak xaside yi. Suñ noppee xam naa dañ jox lim bi, bu ko fee ñu mën ko xatmu, mën a yeew ko incha allah. Kon xam naa ne kii nodd rek ne tege si, bu ko defee.
Mën a.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.